Day jàll di wax roo yi gannaaw bu ñu tàggoog yaram yi ana fan lañuy dëkk di wéy. Mu ne al imaamul Ashari nee na laajoon nañu ñenn ci ñi xam xikam roo yi gannaaw bu ñu tàggoog yaram yi ana fan lañuy sax di wéy. Kañ ko laajoon ci ñooñu mu wax ne yonante yi de ñoom seeni ruu dañ ko yóbbu jannaatu xàdduna, ña dewoon ca jihaat seeni ruu dañ ko yóbbu firdaws ca digg àjjana, def ko ci rokki, def ko ci joqi ay njanaaw yoo xam ne dañuy wert rafet lool di naaw ca biir àjjana, fu leen neex rek ñoom picc yi ñu jëm fa. Buñ àggee ci war a fatu nag dem fekk ay làmp yoo xam ne ña ngi ko takk ca aras ñu fatu foofa. Mu ne nag xale yi nga xam ne seeni baay dañoo nekkoon ay jullit, bu ñu faatoo seeni ruu dañu ko yóbbu ca àjjana sol ko ci ay joq yi picc yu ndaw a ndaw. Bu dee nag gone yi nga xam ne seeni baay dañu ay yéefar ñu faatu ca ngone ga, seeni ruu amul fenn foo xam ne fa lañu koy dëkkal bu wér a wér, du dem àjjana. Mel ne seen ruu yooyu ba bis penc duñu am fenn foo xam ne fa la ñuy féete bu wér a wér, mel ne kon dañuy wëreelu rek amuñu fu ñu nekk. Ñi nga xam ne nag gëmoon nañu Yàlla waaye dañoo sàggan ba ñuy faatu yóbbaale ay bori jaambur ak ay tooñaangey jaambur, seeni ruu du mën a dem àjjana, du mën a yéeg asamaan, seeni ruu day wëndeelu rekk ci jaww ji ba keroog ñu leen di fayal bor yooyee ak àq yooyee, mbaa boog ñañ ko ameeloon baal leen ko. Moo tax nag bor mata moy lool lool, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ mësaa andi ab néew day laaj ba xam ameel na kenn borom déet. Bi nee waaw mu ne ndax am na lu ko mën a fay mbaa ko mën a gàddu, bu amee lu ko mën a fay mbaa am ko nangoo gàddu mu jullee ko, bu dul lool nag mu ne jullee leen ko. Moo tax nag ñu taamu boo amee ku génn àdduna rekk ba mbooloo mu bari tase nga wax ca kanam mbooloo ma ne ku mu ameeloon bor moom mi daal ñëwal ci man maa ko gàddu. Waaye day fekk nag nga xam na mu demee ci wàllu bor, xam yow ci sa bopp itam ne lu yàgg-yàgg benn moom lam bàyyi dana mën a fay wala boog yow da nga mën a fay. Waaye nag bu fekkee amoo ca lu la wóor ci yooyu yaar, saye boo rekk bàyyi noona, bu noppee nag nga seet nu mu demee woon ci wàlli bor. Boo xasee gàddu nag ne ku mu amee loon maa ko gàddu, na nga taxaw temm nag ci fay bor yooyu yépp, ndax am na ko ko waxoon ba yonante bi jullee kooka, waaye gannaaw yonante bi da ko taxawal rek di ko ko soññ ka soññaat, naa ko noo def ci la nga gàddu woon, di ko ko soññ ka soññaat ba mu fay ko. Yéefar yi ak naafiq yi nag seeni ruu dañ ko yóbbu ca sawaraw jahannam faxat faaxat, ñu leen di mbugal rek saa yu nekk. Loolu ab net li la, am na ñu ne ruu yi moom dañ koy def rek ñaari xaaj. Ñi gëm Yàlla seen ruu dañ koy def ci ay joqi picc yu rafet yu nekk ca illiyin, ca gën jaa kawe àjjana.
Ruu yi yéefar yi nag moom ñu yóbbu leen ci ay joqi picc yoo xam dañu ñuul kukk te ñaaw, nekk nag ca biir sawara.